Ci question bi may laajte nag mooy ci problème fajar googu ngeen wax, man dama ci am problème.
Ah, problème fajar.
Nag problème julli fajar ak julli suba boobu.
Waaw.
Waaw, damay laajte, xëy na maa ngi dëkk ak suustaas sax, suma jarbaat ustaas la. Mais xëy na su may gàttande ba du ma ko laaj. Man damay xamul suba teel, maanaam boo xëyee suba teel julli woo fajar wala kii nga war xëy fajar, booy fay ban ngay njëkkee?
Ah, ok, d'accord.
Waaw, incha Allah.
Maanaam boo bu ma xëyee ni nekk ba bët set nii, yàlla def ma nekkoon ci yenn situation yi, yeewu suba teel war a julli. Suba bi ak fajar yëpp laa war a def, ban laa ci war a njëkkee ak su ma koy def, ndax damay def bi ci kaw bi ñuy biral dama koy biral, bi ñuy yëkkati ci kaw dama koy yëkkati ci kaw.
Ndeysaan. Barakallah.
Noonu suma question.
Leer na.
Barakallah.
Waaw.
Waaw.
Leer na, leer na, jërëjëf Ndong, leer na, leer na.
Waaw.
Leer na.
Problème la nag, problème bu mag a mag la loolu si nit ñi.
Waaw, am nañ
Ñoo xam nga Seyda, dafa am, dafa leer, maanaam dafa leer ci kuñ ko leeral, mais dafay lëndëm ci kuñ ko lëndëm, ku mu lëndëm ci moom. Fajar ak suba. Fajar mooy ñaari rakkaay yi ngay julli bu fajar ji xaree. Léegi nag fajar bu xar yombatu la gis léegi, parce que lumière yi ak bâtiment yi moo tax fajar bu xar yombatu la gis. Mais mën nga ko am ci sa téléphone, ci application yi nga xam ne moom la ñuy installé ci téléphone yi. Mu lay wax ne la waxtu bii mooy fajar bu xar bi, waxtu bii mooy mooy suba bi.
Suba. Mooy heure wala ba si waxtu bi sax si la jant bi fenk day daf si am.
Ok, léegi nag gis nga bés bu la yàlla dimbalee ba nga am waxtu bi jant di fenk, boo seetaanee lu mel ne quartier général, Pape Cheikh Diallo ne la lever du soleil, jant bi waxtu sàngam lay yeewu. Dellul ci ginnaaw 75 minutes. 75 minutes ngay dellu ci ginnaaw moo lay jox fajar,
Macha allah.
muy bu gën a gàtt bi. Léegi nag boo ko amul, nga am application bu mu nekk sa téléphone, mu ne la fajar bi lii la. Su ko defee nga xam ne fajar bi bu jotee nga julli sa ñaar rakka fajar, toog à peine 11 à 15 minutes pour julli suba. Léegi nag Mor Thiam dafay nelaw
Ba yeewu.
ba yeewu. Bi ma yeewoo te fekk ne jant bi commencé gul a génn, damay julli fajar, julli suba. Noonu laa koy tegalee: julli fajar, julli suba. Fajar bi mi ngi fi, suba bi mi ngi fi. Mor Thiam dafa nelaw yeewu, tombeek mu nekk lever du soleil bi nekk heure bii, te heure boobu laa yeewu, damay julli farata bi. Naafila bi, comme dañ ma tere naafila ci heure boobu, ma teg ko. Bu naaj bi génnee ma fay ko.
Nga fay ko.
Su ma koy fay, ni ma ko lebe woon laa koy fay. Dama ko leboon ci di ko tari ndànk, noonu laa koy fayee. Dama ko li nga leboon war ko tari ci kaw, noonu nga koy fayee. Kon lu nekk ni nga ko lebe woon noonu
Noonu nga koy fay.
Noonu nga koy fay.
nga koy fayee.
CFA nga leboon, CFA ngay fay. Euro nga leboon, euro ngay fay.
Jeex na.
Waaw, dina leer. Gerte nga leboon, gerte ngay fay. Dugub nga leboon, dugub ngay fay.
Dugub ngay fay.
Loolu moo gën a gàtt mu ko def moom.
Macha allah, macha allah.
Xam nga oustaz, boo gisee loolu mooy Sénégal war nañu góorgóorluwaat bu baax su fan yi nga xam ne xëy na ñu ngi ci koor gi sax dina tane. Nit ñi dinañ jóg ndax xëdd bi. Am na ñoo xam ne moom tàyyel sax jaral na leen bañ a xëdd, dañu yeew rek làmbatu ni jël benn potu ndox wala benn banaana wala benn tàndarma, te xëdd dafa am barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen deñ mukk di am jàmm fekk yéen a ngi yéex a xëdd di teel a ndogu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dog.